Naka nga gisee li nga xamante ni moo di dund bu seer bi, wàllum ceeb bi ak dawlin bi ak li nga xamante ni moo di gaz bi si li nga xamante ni moo di weeru koor gi?
Loolu moom dinaa sawar ci sax di tontu quoi, ndax laaj nga ma la neex. Réew moom métti na trop. Waaw, réew mi dafa métti, métti mënu passé. Soo xoolee ci 10 ans ñu génn nii par rapport ak jamono yi ñu génn, métti na trop, ndax tey loo kaas ban na la yomb na rek, suba ñu remonté ko. Imagine waa bëgg dem nga di wàññi nañ ceeb beeg, wàññi nañ lii, tey nga diggaat ñu yokkaat yeneen. Toujours lu ñu yokk rek ne plus leen, mais nañ ñu dimbali te Yàlla tax. Réew mi suñu yombaloon faj mi, yombal dund gi rek, xam nga dem bay dëkk bi, kon suñu réew kenn duñu dàqum réew. Mais réew mi problème mooy ñi man dañoo koy ñi mënut. Waaw, parce que boo xoolee daal instant bii nii àgg na foofu si ne borom doole yi rek ñooy dem, mais néew doole yi toujours ñii ci mbedd yi di wax rek mbedd na trop nag. Bu ñu dimbaloon ci loolu ñu jël.
Ban message ngay lancé président?
Message bi ma koy lancé mooy nga xam ne Ndakaaru gi ñu nekk nii, même fépp la sax Sénégal, na bàyyi xel ambulant yi te xam ne jamono ñu suur yow amul liggéey, jënd jaay rek moo xam business. Ba ki dem maa ngi dégg ñu wax ne ci leen sax am na ñu fa jëlee ñu bari, te ñu ngi wàcc yeneen pays yu ñu war a ñëwaat encore. Mais na nañ jàpp ne réew mi suñu réew ñoo ko bokk. Boo jëlee doomu aadama ci benn béréb yóbbu leen feneen, imagine toi tey ñoom mën nañu taxawal ji, ñenn ñi mën nañu gën di agressé ji, ñenn ñi mën nañu gën di sàcc, te loolu lépp li ko waral mooy ñàkk am fu ñu jëm, ñàkk am liggéey. Kon nan sóor loolu bu baax a baax. Ñi ambulant man ñi ambulant di wër fu ñuy di comme suñu classe gi nii, nan xam ne ñun na président xam ne ñun famille lañu yor, sàcc ñu fenn ñu taxawal woon, liggéey mooy ñor yóbbu suñu njaboot. Bu la amoon lu ñu gënal du ne ci mbedd yi di samp di wëreelu fu ne ñuy yëkkate bu soo ñu yëkkate, amuñu lu ñu gënal. Waaw, nañ ñu dimbali ci loolu.
Merci beaucoup.
Ok.
Naka nga gisee li nga xamante ne moo di dund bi nga xamante ne seer na fan yii ñu nekk ni, muy ceeb beeg diwlin bi ak mbirum li nga xam ne moo di gaz bi?
Ah, wax dëgg Yàlla, dund boobu moom maam leen loo ci état bi la doon, parce que fa dund gi jógee fa lañ yokk. Bu ko defee nag mu jàll ci borom birig yi, borom birig yi kenn ko nekk ci bëgg am dara. Noonu la demee, parce que fekkee ne borom état bi dafa yokk ceeb wala suukar wala gaz, maam borom birig yi da nga koy jël, parce que lañ nga mën a jaay duñ ko mën a jaay loolu, il faut ñu jël ko pour ñu ko am man ci amaat dara. Mais ñu bari nag dañ koy yaakaar borom bitig yi yooyu noonu, te du nekk borom bitig yi. Il faut nag ñoom ñu bëri ci amaat dara. Loolu nag il faut ñu comprendre ko, wax dëgg Yàlla. Waaye te loolu moom, wax dëgg Yàlla, ñu dañ ci war a jàppale bu baax a baax, parce que lu mel ne weeru koor nga xamante ni dafa bëri fere, dañoo war a bàyyi, dañoo war a wàññi dund gi, wàññi sakkanal ko, parce que dund loolu lu mën a ñàkk ci réew la, te lu mën a ñàkk ci réew, il faut gars yi ñoo xam ko def ko solidarité daal, comme ça kii ko yaa ma gën a xam.
Ban message ngay lancé président bi?
Ah, président, li nga lancé moom, wax dëgg Yàlla, liggéey na, parce que gis nañ ne indi na fi terre, indi na fi stade, lépp, mais am lu gën a nekk farata daal, parce que dund gi moo gën a nekk farata ak ñi nekk ci lal hôpital yi. Wax dëgg Yàlla, loolu farata la trop. Waaw, fekkee daal, waaw, mu jàpp si wàññi ko, parce que loolu moo gën a nekk farata daal, moo gën a yenu maanaam, incha Allah.
Merci beaucoup.
Ok, merci, ñu ngi leen jaajëfal. Yàlla na Yàlla may koor jàmm daal, bon Ramadan.
Moo di dund bu seer bi, ceeb beeg dëwlin beeg wàllum gaz beeg yooyu ci weeru koor bi ñu nekk nii.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi profité sax di lancer message son excellence monsieur le président de la république. Ñu ngi gis réew mi mu ngi koy liggéey, ñun seen yi kontaan nañ lool, wax dëgg Yàlla, ndax mu ngi tabax réew mi, mu ñuy defaral li ñu bëgg, mais dafa am lu des. Xam nga tey ji boo yoree sa kër sax, tabax ko ba mu nekk immeuble, nga tëj nit ñi ci biir te joxoo leen ñu lekk, joxoo leen ñu naan, bu yàggee foog naa ñu toj kër gi wala ñu jaay ko dem jënde ko lu ñu lekk. Nañu dimbali si dund bi, seer na si côté parents yi trop. Nañu jàppale, parce que tamit ñun ay jeunes lañ, dañuy góorgóorlu yor suñu kër. Nañu dimbale lépp loo xam ne mun nañu ko dimbalee rek, mu dimbale ñu ko ba wàññi dund bi, parce que da famille moo nekk suñu ginnaaw yaakaar ñu, te doole ji demeewul noonu. Nañ yërëm askan wi. Waaw, ndax nit moom boo ko yërëmee rek yërëm nga ñu bëri daal, maanaam borom kër boo ko yërëmee rek yërëm nga population bi yëpp. Waaw, di ko ñaan nag loolu moom mu bàyyi si xel bu baax a baax a baax a baax. Waaw, wàññi ceeb bi, wàññi dëwlin bi, wàññi paas yi, suukar si, lépp rek mu wàññi ko. Xam ne ñun ci réew mi la ñu bokk te doomi réew mi lañ, te lépp ci réew mi la xaj.
Merci beaucoup.
Waaw, de rien, maa ngi nuyu ñëpp nag, di leen siyaar, di leen ñaanal kooru jàmm ak salaam.
Salaamaaleykum papa, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ah, naka nga tey dañuy waxtaanee li nga xamante ni moo di li nga xam ne moo di dund bu seer bi, naka nga ko gisee?
Ah, métti trop, métti trop, te liggéey amut. Waaw, métti na trop te liggéey amut, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom am na, waaw.
Ñu gis ne borom kër yi bëri ñu ngi ci xuloo wala xeex ak li nga xamante ni moo di seen jabar yi. Tey lan ngay wax ñoom?
Ah, métti na, da ngay wut loo mënta am.
Ki nga nekk bu fekkee mënu laa comprendre, foog waxam te mënoo, doo sàcc, doo fen. Ah, métti na daal, waaw.
Ban message ngay lancé ki nga xamante ni moo di président?
Xanaa mu dimbal nu ñun ñu néew doole, ndax nu mën am lu nu jàpp. Loolu donc daa ko lu ma laaj, waaw. Maam Mor Ñing, Mor Ñing rek, waaw.